Kaw suuf alxuraan a ci gën. Ndax ulama yi posé nañ question alxuraan maxluqun. Mu'tazila yi ñi nga xam ne sont les rationalistes de la communauté ñoo ne alquran mbindeef la, waaye alquran du mbindeef, melo la ci melo yàlla yi. Kon nag alquran yàlla la. Kon lu ñëw ci kaw suuf alquran moo ci gën. Ulama yi dem nañ ba ne maanaa yi nga xam ne moom la suñ boroom dugal ci esprit Seydina Jibril mu indi ko mooy waxi suñ boroom ja nga xam ne ci sifaatul qadima la nga xam ne xadasaan yi du rot ci kawam. Loola mooy wax yàlla dëgg, waaye waxi arab ji daf noo tegtal wax jooja. Pour ñooñu téere bii baat yi nuy bind ci daa ak xalima di ko bind ci kaw këyit sallallahu taala alayhi wa sallam ko gën a tedd, waaye maanaa ya muy tegtale nga xam ne mooy wax ja nga xam ne moo taxaw ci jëmmi suñu borom azza wa jalla tabaraka wa taala bu tedd ja moo gën tedd lépp, ndax mooy melaw suñu borom. Ñeneen ci biir ahlu sunnati ba tey ne déedéet, ba ci baati arab yi, baati arab yi ci boppam ak xaraf yi lépp luy wax ji ci alquran ci melaw yàlla la. Ndax boo seetee ne waxi arab ji dafa sosu, sosu gi mu sosu du dara ci, ndax waa suñu borom ci boppam amul démb ak tey ak ëllëg yépp a yemandoo fi moom, amul maadi ak xaadir ak mustaqbal, maanaam amul passé ak présent ak futur. Kon lépp a yemandoo fi moom. Pour muy wax maanaam yi ñëw ci alxuraan te jaam yam koy waxanteel ñëwaguñu du dara lu mën a nekk la. Li ci gën a gàtt daal, bu nu ne alquran waxi suñu borom la, alquran a gën a tedd ci lépp lu ñëw ci kaw suuf, lépp lu ñu bind yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci gën a tedd. Kaaba gi genn la ci kaw suuf, lu am orma la ci lislaam. Bu jëmm ne ci taxsis bu ko suñu borom defal ci al fadlul xusuusi boobu ma doon waxtaane, ci ngëneel yi nga xam ne borom faggu ko, bu ne xabatu rabbi wa rasula wal kitab mustaxniyan an il xisaabi bi sawab. Sëñ Tuubaa nee na ëllëg bu ñuy xisaab, bu ñuy fayante, denc naa yàlla muy sama jëf, war rasula denc naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy sama jëf, wal kitaab denc naa alxuraan muy sama jëf. Bu ko rogee bu ñuy peese jëf yi, yii laay teg ci sama balance yi. Mustaxniyan anil xisaabi, kenn du ma xisaab.
Ak dégloo, dégloo lillahi wa rasuli.
Mustaxniyan anil xisaabi la wax, nee na kon ma doyloo leen walis xisaab. Dafa ne woon muhammadun junnati anil xisaabi gadan wa jannati fi jinaanil waasiillaahi. Bu ñee lu gën a màgg ci jëf, waxoon nañ sànq jëfi ahl badrin, bu ñu dee tudd nga neelal benn saaba ci saaba yu tedd yi ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ma doon wax ne seen puuritu gémmiñu fas la ñu peeseeg jëfi wàlli yu kamaal mu wat ko. Gaa ñu tedd ñooñee la gënoon ca la ñu def ci xare bu ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di Badar, teg ca bépp xare bu ñu mas a ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci kem coono ya, ba ba fi sallallahu alayhi wasallam jógee ñu ànd ak Sidna Abu Bakrin, ba ba mu fi jógee Sidna Omar, ba nañuy jeex. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bi may bind xasida gu ñu naan saana ilahi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati bind na ne xasida sallallahu alayhi wasallam jihaar ak bu bépp beneen jëmm gannaawam bu mu jihaar ngir jëmm yàlla, moom xasida googu. Bu boolee loolu, booleeg ne sunu borom may na ko alquran, malakani alqur'ana tamlikan yadum la wax. Bu ne suñu borom sopp na ma ba ma gënal ko ñëpp, mu def rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu sopp ma ba ma gënal ko ñëpp, mu def yonent yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp, mu def malaayika yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp. Mu ne sunu borom bégal na sallallahu taala alayhi wa sallam ci sama dund, maanaam sama dund mbégum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa umri ilal jinaani iidu. Mu ne kon koo xam ne kii li gënoon a màgg ci jëf mooy jëfi saaba yi, mooy ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jihaar. Sa genn xasida taxaw na taxawaayu jihaar yi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jihaar na ko ak yi ñu jihaar gannaawam yépp, sa genn xasida taxaw na taxawaayam. Nga ne suñu borom defal na ma loo xam ne jox na ma mbóot moo xam ne bépp jaam la ump bu dul suñu borom rek, wali qaada sirran xaaba an xayrihi l muhyi, ku dul suñu borom tabaraka wa taala ump na la. Mu ne suñu borom ci kaw bëgg gum ma bëgg, mu ko waxee ca jaawartu xubban wala ilaha illa allahu, axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu. Nee na moom wasaana nii fil qidami, suñu borom daf koo ñoŋal ca qadim, booba jiitu na la kenn di ñëw.
Ndax buñ seetee jaam bu nekk, Imam Malik radiallahu anhu nee na bépp jaam loo tedd tedd la nga wax lépp buñ ko fi tegee dañuy seet lañ ca mat a jàpp ñu jàpp ko, la ca des ñu teg ko fee, benn muy njuumte wala muy loo xam ne ba nga koy wax fa nga ko teg doyul. Bi Imam Malik waxee loolu, jëm man xaalafani xilaadu li mawdiin li ahlihi dilaadu ni alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Laa ziltu abgi rida man qaddama alfudala minhu alfadaila wa taqriba walkarama qad zaala raybu fuaadi wa maxa darani kabairi qad maxaaha man maxa lamama. Nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Cheikh Ahmadou Bamba ba mu sellee ba fa dayob sell yam, suñ borom ñoŋal ko ci lépp lu dul ngërëmam. Dafa ne suñ borom ñoŋal na ma ci lépp lu dul ngërëmam, waxul ne ñoŋal na ma ci lépp lu dul noona, waxul ne ñoŋal na ma ci seytaane, waxul, dafa koo ñoŋal ci lépp lu dul ngërëmam. Kon léppam lu mu def ngërëmal Yàlla la. Bañoon na ko ba farlu woon na farlu goo xam ne buñ ko dee seet rek ci zahir benn jaam àggu ci, moo di jëf yi nit ñi jëf ci aada, muy lekk ak naan ak nelaw ak jóg ak doxi soxla yépp ay jaamu Yàlla la woon ci moom. Lépp lu mu def bu koy wàññi, benn mu ne liimaan, lislaam, lixsaan, wala mu wàññe ko juróomi ponk lislaam yi, wala mu wàññe ko ñi nga xam ne ñoo yor aras. Cheikh Ahmadou Bamba di jëriñ jaami Yàlla yi ba jëriñ jaam ñu tedd ñooñi àndoon ak Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu nett leene benn magasin bi mu nekkee ci géej gi, bu ñu ko masoon a dugal ci ay soldats yoo xam ne seen kilifa ga daf leen a jañtal ci ñi di ko soxare, di ko xiise, di ko xër li ñuy tox, di ko tuur sàngara ak lépp lu ñu def. Nee na nit ku nekk yaa ngi koy seete ca ñamu def royuwaay wala nawle, seetul lu dul malaayka yi nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñooñu ma ngi toog ci sa mbagg di bind la nga jëf. Mu ne malaaka yooyu li may lor mu ngi leen di lor te muñ nañ ko, kon man dama koy muñ. Ba ñu jógee bis boobale mu demee ba xalaat loolu, ba soldaar yi génnee dem ca béréb ya ñu daan defe seeni exercice, foofa lañ gisee ahlu badrin. Bañ ko laajee ndax ahlu badrin ñi ñëwoon pour xëbal ñooñu la fitnaal ba ñu bàyyi la, malaaka yi wallu woon waa Badar la wala nit ñaa? Mu ne malaaka ya. Ñu ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndoon na ci? Mu ne moo leen jiite. Booba la ne yassara lil munaa la daali war wali man qaada li maa xaaba an kulli wali. Kenn mësula dégg ku ahlu badrin dimbalee gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku dul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa yemul ci loolu, ma ne gaa ñu tedd ñooñu di saxaaba yi, ba mu dellusee ba mu seetee suñu borom xamal ko ne bépp jëmm bu Yàlla sàkk bi sàkkal na la kër ca àjjana, sàkkal la kër ca safara. Boo jaamoo Yàlla ba war a texe, bu keroogee bala ngay dugg àjjana daañu la woon sa kër ga woon ci safara ne la gis nga kat boo sàgganoon tuuti fii nga jëm. Boo sàgganee ba war a dem safara daañu la woon kër ga woon ci àjjana ne la soo góorgóorloon na gis nga fii nga naroon a jëm. Kër yooyu suñu borom sàkk woon ñu sàggan ñooñu, kër yam leen sàkkaloon ci àjjana, Sëñ Tuubaa jënd ko ci suñu borom ba mu jar mu defal ko addiye saxaaba yi. Nga xam ne muy jaamu Yàlla goo xam ne mbindeef mësu koo def lu ko jiitu teg xëy na keneen dootu ko defeti mukk. Moo tax mu ne wa adanil ajra bila mizaani mus junduhu basharahum mizaani. Suñ borom dig na ma yool boo xam ne kenn du ko natt, kenn du ko woññ, kenn du ko mesurer, kenn du ko peese. Yoola boo xam ne day wéy ba abadan feek ba nga xamee ne kuréelam bu tedd boobu sama misaan bi, maanaam sama balance yi bégal na leen ba ñu bég. Bu ma dee classé boog Cheikh Ahmadou Bamba ahlu tasawuf li ñu xam moo di daraje xutbul xaws mu ngi toll ci wilaaya fi xol toll ci jëm. Digganteem ak nubuwatu tashriya lu néew fi dox. Loolu tax wali mën ne bidaayatuna lil awliyaa nihaayatun, nihaayatuna lil anbiyaa bidaayatun. Waaye biir awliyaa yi ci seen bopp ñi am tamkiin laa wax ban mënatuñoo dolliku dara ci Yàlla, maanaam maqaama yi jeex na, amatuñu fu ñuy jéggi jëm, fu ñuy rawantee. Li ma waxoon ci ne ñaari nit mën nañoo bokk benn garaat te rawante lu toll ne diggante asamaan ak suuf. Loolu mooy li ma waxoon ne Sëñ Tuubaa ne woon na bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi, bu leen ma gërëm gërëm leen lawbe bi. Kon ñi am tamkiin ñëpp nekk xutbul xaws mën nañoo tolloo ci fooraay wala mënu, waaye mënuñoo tolloo ci riisaay.
Cheikh Ahmadou Bamba, bu fekkoon ne àll la bu ñuy taxan, dañu naan ngañ ji yépp la for dajale ko. L'islam buñ ko doon séddoo, ki jël Yàlla, jël yonent bi, jël Alxuraan, Kaaba gi di ko siyaare, dana naqaree gañe. Personnellement foofu laa ko classé. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun moo ci nekk laa ko. Di ndax Yàlla, ndax boog ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak sëriñ, mën ngeen maa jégal boo xaw naa sonn, ñu bàyyi ñu yemale fii boog wala.
Ni arrivé na ma ba tax mënuma woon fekke ouverture bi. Amoon na nag lu ma dog loo xam ne ñi nga xam te ñoom laa ko seqalan te ñu waxanteeg yéen, wax naa leen ko te xam nañ ko bi ma ñëwee. Dégg naa nag ñu ne dañ fi posé woon benn question ci affaire Baye Fall yi, ñu waroon ci rek tontu. Ak waa ji posé question bi daf doon ñaan ñu tontu ko, mais ñu jox ko ay argument yoo xam ne dañ koo war a teg à partir du Coran wala à partir du critères yoo xam ne wala données yoo xam ne xam-xam moo ko teg. Xam ngeen mbirum Baye Fall lu jafe étudier la. Itam mbir la it moo xam te ni mu naqaree leeral la, ndax 90% ci Baye Fallisme dafa nekk mbal wàllum baatin ak wàllu tasawuf, comme ni ko Serigne Sam joxoñe léegi. Man nag dinaa départ rek ci études yu bees yi nga xam ne am na ñu ko def ci islamologue yi, soit ñu di ay arab wala ñu di yeneen i étranger. Dañ ne am na loo xam ne moom lañu tuddee nit, te nit ci ñooñu ku demee nekk Stoddart wala ku demee nekk Hubert Dejean ak Naïm Kaddah ak ñoom seeni moroom, dañuy gis ne nit la koo xam kain la boo xam ne wala être la boo xam ne dafa composé wu ak ñetti bakkan. Bakkan yooyu nag bakkan bu ndaw la boo xam ne duñ ko mën a tuddee li ñuy wax ruux wala am. Ñetti bakkan yooyu am na ci benn boo xam ne dañ ne moom mooy xiir nit ki ci lu bon. Ñu am it ñu ne bakkan boobu mooy bi nga xam te ne nii mooy place seytaane ci nit, ndax foofu rek la ko seytaane mën a jaar. Am na it ñu dem ba ne bakkan boobu nga xam te bakkan bu ndaw la nekk ci biir nit, am na ñu ko tuddee ci ñu mooy li Quran di wooyee an nafs al amara. Loolu nag nekk na mbir moo xam ne dañ ko seetaat. Li ci mën di am daal moo di ne nafs boobu moom itam mooy place bi nga xam te ne nii ci la sunu cinq sens yépp taq. Cinq sens yi mooy li fi ñuy dégg, li ñuy gisee, sunu ñaari nopp, sunu ñaari bët, sunu ñaari bakkan, sunu làmmiñ. Ñeenti juróomi sens yooyu ci nafs wala ci bakkan bu yi nga xam ne mooy woo nit ci lu bon ci la taq. Ñu ne nag léegi képp koo xam te ne dem nga di jéemal sa bopp ak xel mi la Yàlla jox, ngay xeex ci sa biir, xeex boo xam ne daanaka mën naa ne bërente la ak sa cinq sens yooyu nga xam te benn bu ci nekk daf lay woo jëmee ci la ko neex. Ndax il faut nga xiif wala nga bëgg a dégg kuy jëw nit nga bëgg koo déglu, wala nga déglu musique bu neex nga bëgg koo déglu, wala nga gis lu rafet nga bëgg koo xool, wala lekk gu neex nga bëgg koo mus, wala xet gu neex nga bëgg koo fóon, wala lu demee noonu. Moom daal juróomi sens yi yépp mi ngi woo nit di ko jëmale ci àddina ak wàllu àddina ak loo xam ne dafay seral mettitu yaram, wala bon dafay jox yaram plaisir, te yaram matière la, day jeex. Moo tax gaa yi jël juróomi sens yooyu yépp ñu taqal ko ci bakkan bi nga xam ne mooy woo nit ci lu bon. Ñu ne it kon foofu kon mooy place seytaane. Waaye nag Yàlla jox na nit espèce de force intérieure boo xam ne mën na ko employer pour bëre ak cinq sens yi nga xam ne ñooy bëreeg nit. Ñu ne foofu nag bëre la boo xam te mën naa durer ay 7 ans, ñii ne 5 ans, ñii ne 6 ans, ñii ne 9 mois, ñii ne 3 mois. Ça dépend ci force bi la Yàlla jox rek. Am na ñoo xam ne ñoom dañu judd rek am force boobu, waaye lépp benn la. Mooy daal képp koo xam dem nga ba not cinq sens yooyu, maanaam not ko kon sa bakkan bi lay woo jëmee ci lu bon, te bakkan boobu genn wàll ci bakkan bu mag bi ñu tuddee ruux. Moom la ñuy arab yi wax al nafs al amma ou l'âme générale qui englobe les trois âmes. Ñu nag léegi nag ki not nag bakkan boobu, kooku mucc na ci seytaane. Waaye nag loolu rek nag taxul, Boo ko demee ba not ko, moo ne da ngay léegi nag bànneexu ci beneen bakkan bi nga xam te mooy contraire bakkan bi lay woo jëme ci lu bon. Bakkan boobu moo lay woo yóbbule ci lu baax. Am na ñu koy jéem a seet ci Qur'an ba moo di ak nafs lawaama bi lay jéem a yedd, comme li la sa sëriñ di wax, wala Yàlla di la ko digal, wala xel mu rafet, wala yar bu rafet. Ñu ne bakkan boobu moom soo ñëwee ba am ko, dafa laaj ci benn liggéey bu ndaw rek boo xam ne foo jaar rek sori nit ñi tuuti, wala nga ñaq, maanaam wala nga liggéey. Liggéey ba nag mooy li ñuy tudde rek jaamu Yàlla ak jéem a itam def sa diggante nit ñi mu nekk lu rafet, wala ñu tëral ko ci fu rafet. Loola soo demee ba nekk ca, da nga yëg ci sa bopp aw tàngoor ak ku yëg yëg gu rëy goo xam ne gis nga ne day jëm ak yow fenn foo xam ne mënoo ko, doo ko mën a expliquer kenn. Yëg googu ngay yëg nag ak li ngay yëg ci sa biir, nga xam ne bànneex la boo mënul wax, bànneex la boo xam ne itam mënoo ko bind, mënoo ko daal fexe ba nit ñi xam ko. Bànneex boobu nag day dem a dem a dem a dem nag ba yegg ci foo xam te su fa yeggee da ngay dem ba dootoo ragal dara, dootoo tiit dara. Sa bakkan boobu nag day daal di dugg ci sa biir ruux, nga xam te ne ni mooy li nga xam te ni moom lañ tudde âme général, da cay dugg ci biir mu seey ca moom. Su ca seeyee nag nga am nag bakkan boo xam ne mooy boole ñaari bakkan yooyu, muy bakkan bu mat sëkk. Ñu ko defee ñoo nit ki mat na, wala am na personnalité, wala kii kët nit la koo xam te ni am na nafsu al mutmainna ci li waa Qur'an yi nga xam te ni ñooy tural seen étude ci Qur'an, loolu la ñuy wax. Nafsul mutmainna boobu nag ci Qur'an, wala nafs bi nga xam te ni moom moo fexe, moo dem ba boole aw nekk diggante ruux ak wala am ak beneen bakkan bi nga xam te mooy bakkan bi lay digal lu baax. Soo fa yeggee yow ci sa jëm bopp da nga nekk ak contact, wala da nga nekk ci contact direct ak Yàlla. Contact boobu nag, wax ku ca nekk toujours rek yaa ngi mel ni koo xam te ni da nga nekk ci kii jaamu Yàlla di julli ak di woor guddi ak bëccëg. Lii nag boroom xam-xam yi may wax, yii ma tudd léegi, ñoom ñoo ko wax, te ñoom ñu ngi tirer seen conclusion ci Coran. Et loolu buñ ko seetee mu nekk loo xam te ni kon Baay Faal yi seen jëmmi bopp ñoom, man gis naa ne kon am nañu li nga xam te ni mooy bakkan bii may wax, wala nafsul mutmainna. Ndax nit koo xam te ni foo toll boo nekkul ak sab sëriñ sax, su la neexee nga jékki-jékki ba yàgg rek absenté ci àddina bi, yuuxu mbëkk fent doo ko yëg. Loolu nga xam ne moom lañ tuddee xay buuba, kenn mënu koo def te tàggoo ak sa cinq sens wala nga not leen. Moo tax ba daanub jël ci man ak ci borom xam-xam yi nga xam te ne basé naa ci ñoom te gëm leen, ñoom jox nañu explication daanu Baay Faal. Di gis nañ daanu Baay Faal ci ñoom, wàllu yi rek moo ko war a def, te ñun damay gis ci Sénégal ab taalibe rek ko koy def. Kon nag léegi kay waa ji doon laaj mbirum Baay Faal, dama yaakaar ne xëy na dafa gëstuwul ci étude scientifique yi ñu def ci Coran, wala ñu def ko ci hadis, wala ñu def ko ci théologie. Ndax étude yu bees yi yaakaar naa ne même fii ci Europe def nañ ci yu bare bare yoo xam te ni dana woon nit ki muy mën a gisee bépp phénomène bi ñu def ci soufisme, te Baay Faal yi ñuy def lépp ay phénomène yoo xam ne na ko wutal explication. Loolu kon mooy li nga xam moom laa mën a joxe ci li ma étudié, li ma jàng ak wala li ma reposé ci ay téere. Ci sama xelam bopp nag, mën na maa tiire ci Sëriñ Sam Mbaye wax, sama professeur, li mu wax ci képp koo xam te ni ñëw nga ba am xol boo xam te ni bu sell la, ñu tudd ko naqaawa, am ruux bu sell, kooka mën ngaa yegg Yàlla fu la neex. Sëriñ Sam yaakaar naa ne loolu joxoñ na ko, te itam lu wér la, lu dëggu la. Waaye léegi ndax Baay Faal yi nga xam te ñoom dem nañoo dem a dem a dem ba yegg si fii, ba nga xam ne saa su leen neexee rek gedd àddina, saa su leen neexee rek dem am lu ñu gis lu leen ëpp doole ba tax ñu daanu, te loolu du ku mu neex nga def ko, te pourtant am na ñu ko def ñoo xam ne jànguñu dara. Waaye nag sentiment la boo xam te ni il faut nga am expérience, nga exercer benn expérience extérieure et en même temps spirituelle, door koo xam wala nga door ko mën wala nga door ko mën a supporter. Moo tax ba ku jarul foofu dina la jaaxal lool, mën nga ko firi firi bam dina xaw a doy waar. Ñooñu moo tax ba si foofu ñu toll ak seen xol bu laab ba, ndax xol bu laab bi moo di ne Baay Faal fekk naa benn jotaay ci ma ànd ak sama baay ñu dem ci Sëriñ Falilu Mbakke.
Mu toog am sama benn xaritu baay bu ñëw, ñu di ko wax Sëriñ Lamine Silla ci Lewunte, di kilifa gu ñu xam ci njàngum Qur'an. Mu nuyu Sëriñ Fallu. Sama baay ci taalibe guré gi mu ne ko sëriñ bi mi ngi solu ba rafet loolu, mu ne ko sëriñ bi summeekul te daanu, sëriñ bi summeekul daanu, mu ne ko xaalangol, mu xaalangu. Mu ne cëy, ndaxam Baay Faal de ku ko topp rek ci lii muy def, ndaxam Baay Faal de képp koo xam te ni yaa ngi xool li muy def nga di ko ŋàññ, ndaxam sa mbir man xawma ci dara. Nit koo xam ne xolam dañoo sopp, dañ cee nocc la gën a bon ci nit muy rëy, ñu dindi ko ci xolam, kooku mbiram war kenn war ko tax ci alquran. Kon nag fii laa bëgg na yem ci mbirum Baay Faal. Baay Faal daal am nañu ñaari mbir yoo xam te ni ci la ñu war a départ pour seet seen mbir. Moo dina seen xol. Képp ku xam Baay Faal dëgg, ka gëm te nekk Baay Faal dëgg dëgg, xam ne xolam lu toll ni fepp dugub nekku ci cig rëy. Te dégg naa ci benn borom xam-xam bu nekk Tunisie, mu ne ma leen rek moo tax duñu gis Yàlla comme ni ñuy gis jant bi, mooy rëy. Buñ ko képp kuñ ko dindi ci yow na ngay gis Yàlla. Kon Baay Faal kon xanaa kon fu mu toll kon mi ngi gis Yàlla. Te pourtant loolu nag mbir la moo xam ne affaire xam étude la ci philosophie musulmane. Ma laal na tuuti benn point rek te taxaw fii, moo di ne suñu dellusiwaatee ci waxu Sëriñ Sam ba tey mën ci gisaat leneen pour affaire bayfalisme, ndax li nga xam ne mooy tasawuf wala soufisme dafa bari ay école wala ak tendance. Am na ñoo xam ne dañ ne ci suufi yoon yi wala les mystiques, yoon wi nga war a jaar pour dem ca Yàlla wi, am ñu ne xel rek la. Xel maanaam daal yow mën ngaa bañ a jàng, mën ngaa bañ a liggéey, waaye da ngay toog rek di xalaat ci Yàlla, concentré wu rek ci Yàlla. Loolu mën nga koo def ba yegg ci étape boo xam ne da ngay jeex ci Yàlla. Am ñu ñëw lànk ne déedéet, am na beneen yoon bu gën a gaaw. Ñu ne boobu mooy ban? Ñu ne boobu yoon la woo xam ne da ngay ñëw rek di gëstu ba xam li xam-xam yépp, nga jël nag li nga xam te ni mooy li yonent bi indi muy sunna, nga boole ko nag ak liggéey. Liggéey bi nag ca ñoom mooy jaamu Yàlla. Ñu ne ñaar yooyu ngay war a boole. Sëriñ Tuubaa nag moom d'accord na ci loolu moom, ndax al ilmu wal amal la wax ka wasila lil maarifa aw ka moyen de la connaissance. Alors bi nga xamee loolu am na, am ñu ñëw ne non non, ñooñu mooy ñan? Mooy Baye Fall yi. Baye Fall dañu ñëw nag jël xam-xam ak xel lépp matérialiser ko ci tarawaay muy liggéey. Ñu ne bii moo gën a gaaw. Fi laa yem.
Bal leen ma, ma ñaan leen dara. Ñu fab Baye Fall yi féetali ko fu ne, te booy xool ba mu yàgg fii sax ku fi toog daanaka Baye Fall nga. Ndax Baye Fall mooy lan? Mooy ku ne am nga loo xam ne bëgg nga ko, te dana am moment yoo xam ni loolu nga bëgg da nga ci sori ba dootoo ci ànd ak sa sago. Ñenn ñi naan ko passion. La passion est aussi du bayfalisme. Te soo poussé jëm ba ci gën a ba ci kanam a kanam, mën nañ ni Baye Fall bi am nañu ko doon dindee sax dem ba ci murit bi, mais defe naa dañu fàtte xoolaat lu bare bari que Baye Fall après tout c'était tout simplement une dialectique. Qu'est-ce que la dialectique? Boo jëlee léegi Abdoulaye mi nga xam ni Faatu moo ko jur, nga génne ko ci ndey ji teg ko fële, toog ba fële ni toog ba mu yàgg nga ne Abdoulaye ak ki ko jur bokkuñu dara. Loolu mën na nekk wala nekkul? Mante ne Abdoulaye Faatoo ko jur, lu mu mënti nekk fu mu mënti demee itam ci Faatu la jógee. Donc A plus A est égal à A. On ne peut jamais enlever A de A, c'est pas possible. Deuxièmement, crise yi Baye Fall yi def, dama ni A est égal à A, puisque ndey mooy A, mooy jur Abdoulaye. Abdoulaye est aussi A puisqu'il vient de ndey. Donc A est égal à A. Donc Baye Fall ak Mouride benn la, amul benn différence. Deuxième bi, crise bi ñuy wax ni daf koy daanu ñaari, les scientifiques yi toog fii, les matérialistes ou bien les docteurs et cetera, mën nañ ko xoolaat tuuti. Luy daanuloo Baye Fall à un certain moment donné de la croyance, ñi nga xam ne dañu croire, dañuy dégg dara daanu ci pour benn minute daal di bàyyi mu jeex. Le Baye Fall, lui, il est en extase continue. Il n'y a jamais de séparation entre ce qu'il aime et lui-même, il est en communion. Donc le Baye Fall est toujours un homme de foi. Moment yooyu nga xamee ni nag dafay nekk en transe ba yëf yi ëpp ci moom, les décharges électriques au niveau de neurones fait qu'il cesse d'être. Il devient ce qu'on appelle de la folie, c'est tout simplement de la passion qu'on appelle bayfalisme.
Alu wax nga dëgg waay.
Bon nag mbokk yi, tey gis ngeen temps bi nu am sax daawuñu ko am. Ñu ngi toll ci 8 heures moins 13. Alors 13 temps bi des tuuti. Serigne Sam bëggoon na trop Temps bi gënoon yaatu encore. Gis ngeen, newoon naa leen dafa dagg conférence am ndax yu bari yu doon laaj mi ngi ci biir, waroon na ko développer encore. Waane comme déjà yëf yi neex na, tubaarkàlla, xol yëpp sedd na, dana tontu benn ñaari question avant ñu àgg ci fin wu yëf yi. Bon nag ñu déglu ko, déglu bu tey ci conclusion bi.
Asalaamaaleykum. Question yi sax yi des bare na, mais temps bi comme ba 8 heures rek la ñu am, 10 minutes yi mu des, am na ñaari question yoo xam ne dañ ci gën a insister. Benn bi mooy bi madame Annette Mbaye posé woon, lan mooy wàllu jigéen ñi ci mouridisme, lan lañ leen prévoiral, fu ñu leen féetale. Ma commencé ci ne li ci góor ñi am moom la ci jigéen ñi am. Tax Sëñ Tuuba mouridisme mi ngi ko tuddee ci alquran ak hadis. Ku jàng alquran gis nga ci suratul ahzab, innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati, ba mu jeex, juróom ñu ne juróom-ñetti góor ñi ak juróom-ñetti jigéen ñi la Yàlla dig àjjana. Muslimina, muslimaat, muminin, muminaat, qanitin, qanitat, sadiqin, sadiqat, sabirin, sabirat, xaashin, xaashiat, mutasaddiqin, mutasaddiqat, saimina, saimat, xafisin furujum, xafisat, zakirin Allah kasiran, zakirat, ba yëpp jeex. Buñ seetee lii ëpp xatar, maanaam lii ëpp importance ci jëfi nit ñi, waxoon naa ba tey xare yi jigéen ñi dañ ko bokk na góor ñi. Sayyidatuna Safiya mi nga xam ne bàjjan la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te muy yaayu Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhuma, ni mu jàmbaare woon ci xeex ba gis nañ ko. Ndax jigéen ñi ñoo daan jëf jëfi médecin yi topp ci xare bi, di faj ñi gaañu, ñi blessé, di may ndox ñi mar te lot. Sayyidatuna Safiya moom xeex na sax, xeex na ci xusni Xaybar. Gannaaw loolu Sëñ Tuubaa tagg na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu di xayrul awwalina wal axirina. Tagg na Sayyidatuna Maryama alayha salaam, te jigéen la, mooy yaayu yonent Yàlla Isa. Defe naan xasida googu sax étudiants yi daañu koy faral di jàng. Gannaaw loolu yi mu bind yépp, bum ci bind ngir jeunesse bi, góor ak jigéen a ca ànd. Dem na ba ci sangu farata, ni ko góor gi sangoo ak jigéen ji ci détails yi, ni muy def ay léttam ak ci ajam ak lépp lu mu war a def, fépp fu mu foo xam ne fi am na tuuti lu mu wuutee góor ci jëf, ci kem ni leen Yàlla wuutelee ci jëmm, détails yi ñu wuute sëriñ bi indi na ko. Muy yoon wi matale di l'islam ci biir mouridisme, nga xam ne maanaam lubb la, maanaam moyal la ci l'islam, yuq gi la. Ni mu ci séddee góor ñi la ci séddee jigéen ñi. Amul dara lu ci góor gi am te jigéen ji mënu ko cee am. Lépp loo xam ne lii dële nañ ko ci jëf, góor ak jigéen lañ cee yemale. Gannaaw 6 minute a des te laaj yi ñaar lañu, ma gàttal yemale foofu. Ñaareelu laaj bi moo doon lanati? Ki laaj ne soufisme dafa am ay école yi école, ni fiqh amee ay école, tawxiid sax dafa am ay école, ndax daanaka firaq yi, maanaam secte yi teqli ko yëpp, foofu la ñu xuloo dëgg. Ndax ci fiqh kenn ku nekk reconnaître nga ne sa morom mu ngi ci dëgg, da ngaa def ijtihaad te ijtihaad la war, ndax amuloo texte nga xalaat ne nii la war a demee, kee def ko. Waaye waxtu woo xamee ne convaincre la nga topp ci. Ba mu des nag ci tawxid, seen wuute yi ñu def ci tawxid, mu di al mu'tazila, ahlu sunnati, al jabriya, shia, nga xam ne ci ndey ji ca aqida ya la ñu wuute, wuute goo xam ne irréductible, kenn mun leen a dajale. Tasawuf ci boppam, gannaaw sax yoon wi wenn la, waxoon naa sànq ci exposé bi ne ni nit ñi wuutee la lu ci nekk koy def noonu la wuutee ci yow. Cheikh Ahmadou Bamba moom dafay li ñu tuddee alfardul jaamia, dafee nekkoon Di bunt bi nga xam ne mooy dox diggante Yàlla ak yonent bi. Amul dara luy jóge ci mbindeef, luy jóge ci Yàlla jëm ci mbindeef, muy martaba, muy xéewal, muy daraja, lu jaarul ci loxoom. Ba kon doomu aadama yépp ñoo doonoon na taalibeem, ñu nekk murit ak ñu nekkul murit. Lu tax sallallahu alayhi wa sallama mooy yonentu képp ku nangu ne jullit nga? Kon ku ko wuutu ci kaw suuf, yaa jiite ñépp. Li ñuy wax alfardul jaami dana jafe misaal, waaye nu seet rek lu néew ci ne suñ borom dafa wax ci alquran ne walillahi xaybu samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u lamru kulluhu. Kumpa ci kaw suuf ak asamaan yi yépp Yàllaa ko moom, moom lañ koy delloo. Doomu aadama yi fu ñu jaaxlee nañ delloo seen mbir ci Yàlla. Mënuñoo fexe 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 ba xam li Yàlla def, mënuñoo peeg dara ca xam-xamam ya ak nammeelam ya ak jëfam ji lu dul ca la ko soob. Wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Dana dajale nag ci benn jaam lépp lu Sëñ Tuuba wax: yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuti dahra Yàlla. Waaw. Suñ ne premier ministre, ministre yëpp dañuy jofi ci moom. Alfardul jaamia ni ko Sëñ Tuubaa misaale, su fekkoon ne waxuma àdduna rek, waxuma mulk rek, mulk ak malakut dafa mel ne que gétt, benn kuuy rek bu nekk ci gétt gi di bëngeer fu ko neex mu walbatiku. Mooy lii wasaata duuna jawan, suñu borom yaatal nga ma ci mulk ak malakut, bërgal nga ma may wëndeelu fu ma neex, lépp nekk ci sama loxo sax dara génn ko. Kon nag lu xel nangu la, lu war a imposer ci xelum ku nekk la sax ne gannaaw boroomi yoon yëpp, boroomi école yëpp la ngëbandoo zimaamul wara asri, kon école yëpp ngi ci loxoom, école yëpp ngi ci biir muridisme. Kon buñ nee sëñ Mat Lamin Gay jëmmooy sëñ Tuubaa nee na yoonu fuqaraaw saabirina yi la jaar, ne la kii al axniyaaw saakiruna yi la, ne la kii nii la, kii nii la, kii nii la. Sëñ Tuubaa dafa boole yëpp. Nan la boole yëpp? Waxoon nañu sànq bu njëkk kon ne Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, suñu borom daf koo seet ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin, wa innaka la ala xuluqin azimin di laaya ju gàtt joo xam ne mat na waxtaan wu toll ne sunu conférence bi. Sallallahu alayhi wa sallam ci boppam gënul ci zahir wa ci baatin, gënul ci baatin wa ci zahir, gënul rek te gënul a mat, dafa gën a mat teg matam di mel ne guddi foo ne ma nga fa. Sëñ Tuubaa niru ko, roy ko, donn ko. Bala noo àgg ci loolu, nan laal tuuti ci matuk Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak wa innaka la ala xuluqin azimin. Waxoon naa sànq ne malaayika benn xeetu jaamu la am, moom rek lay jaamu ba saa taxaw. Ki rukkoo du yëkkati boppam, du siggi mukk, ki sujjóot du yëkkati boppam mukk, ki taxaw du rukkoo mukk, ki toog itam du jóg mukk, du sujjóot. Mboolem xeetu malaayika yooyu ba asamaan yi daj, kenn ku nekk martaba ba nga taxawee ak daraja jang ca am, buñ ko boolee woon multiplier ko ay milliards yoon, sallallahu alayhi wa sallam lam ca am moo ëpp loola. Nu jóge ci buñ dikkee ci kaw suuf ci saahir rek, sallallahu alayhi wa sallam nit ku mete woon ni moom mënu la am. Moo nekkoon yonent bi nga xam ne jëlale naa day wax nit ñi li Yàlla wax, waaye daf leen di observer, sañu la, daf leen di xool te sañu la toog, sañu la gis dara lu dul noonu mu noppi, ak ku ko mën a def. Di yonent boobu di itam prédicateur bi, mooy waarekat bi, mooy imam ji nga xam ne mooy jiite faw ci jàkka ji, mooy général bi nga xam ne mooy jiite ci guerre bi, naka noonu muy mbiri économie, muy mbiri lépp luy dox moom. Loolu lépp teewul mu këram ni góor gu nekk amee sa kër, mu jege leen ba mel ni mosu leen a quitté, di kaf ak xale yi, di tooyal seen xol, di kaf ak jigéen ñi, di tooyal seen xol.
Teewul Seydina Omar ak Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ñi nga xam ne kenn ku ci nekk ak wet nga ko niru. Seydina Omar niru ko ci dëgër ci dëgg, Seydina Abubakar niru ko ci maanaam teewlu li nga xam ne mooy màggu Yàlla gi ak xam ko ak féete woo ko ci lépp. Alioune féete ko doon ko ci wetuk xam-xam, Ousmane ci wetuk lewet ak wetuk barile tabe ak wetuk dimbalee. Loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam boole ko kenn ku ci nekk mu ëppale la ca la nga amee. Te nga xam ne li ñuy wax équilibre dafa am équilibre idéal boo xam ne yooyu yëpp dañoo gàngante, dara du ci wàññi morom ma, dara du ci xëcc morom ma mu jëm fii. Ba nga xam ne moom ci boppam dem nee na ana nabiyu daxukul qattaal, man maay yonent bi nga xam ne maay rey maay ree. Doomu aadama dana baax ba du néeg a rendi ak wàññiku la, équilibre amul. Sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee Aysatu dafa ne jikkoom mooy alquran, kon lépp luy sharia rek moom la jikkoo. Moo gën a laabiir ki nga xam ne laabiir na ba néegu la rey dara, sallallahu alayhi wa sallam ko ëpp laabiir te day rey. Kon kooku dafa mat, dafa foor. Naka noonu itam ni mu laabiiree tey rey, noonu la tabee, noonu lay rafete jikko ba nga jëmmam ku ko gis da nga koy ragal, waaye boo waxee moom wala nga miin ko dootoo nangoo tàqali ko moom, ndax mboolem xeeti mat yi xeeti baax yi dafa daje ci moom. Lii saahir rek la. Baatin bi buñ ko seetee, bépp borom baatin da nga ko doon ci wet rek ca kem la ca Yàlla ci yow. Waaye waxoon naa ne mbootam bi nga xamee ne Sidna Uwaysul Qarani laaj nañ ko ndax xam nga ko, mu ne laaj ñaanoon naa suñu borom mu wan ma alxaqiqatul muhammadiyya, mu di may ñoril ba mu des 70,000 kiiraay nga xam ne bu ma si jegee damay seey ni ma ko waxee woon. Li nga xam ne Muhyiddin Ibn Arabi nee na si Abu Yazid al-Bistami lañ ko ca mënoon mu ngi toll ne bën bënu pusa, mu teg ca tànk ba mu lakk. Mu ne man bañ ma ko joxee dama teggi noon teg alxadratul muhammadiya, jegewuma ko laaluma ko, sama borom gërëm ma ca ba yokk la ma joxoon. Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama bu nu ne wa innaka, bu suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin, jikkoom ju mag jooju, maanaam équilibre bi mu am, nga xam ne ci zahir gi buñ ko seetee plan de guerre bu gën a rafet bu mu Napoléon mas a def, Muhammad jiitu na ko ca sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu seetee mboolem li nit di aajowoo ci wet gu nekk, sallallahu alayhi wa sallam jiitu na ca doomu aadama yi ba def ca loo xam ne nit mënu koo def. Loolu lépp nag teewul taxul benn saa lu toll ne fi xef di dala ci morom ji ak fi muy xippee mu sàggane ko wëlis suñu borom tabaraka wa taala. Ñi ko doon rek kenn ku ci nekk diggante xef ak xippi lu mat 70,000 ci ay secret ci tur Yàlla dana la feeñu, benn bu ci nekk da nga ko jox xàqam, benn bu ci nekk da nga ko wet ci kem wet, benn bu ci nekk da nga ko observé na nga ko war a observé. Nga xam ne 70,000 Siddiq suñ la wuutu woon ci kem benn daqiqa ñoom ñëpp ñu seey. Sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ñi kenn ku ci nekk la nga am ci moom, la nga ko doon mu ngi mel ne genn tox nga jëlee ko ci géej gi. Sëriñ Tuuba doon na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan. Mu ñëw kon ci matam. Waxoon naa leen fi sànq ni leen bañ na ko ba jëfi aada yi jëfi topp la ci moom. Du naan ngir mar, du lekk ngir xiif, du nelaw ngir gëmmentu, du tëdd ngir sonn. Lépp lu muy def yéene jaamu Yàlla la cay am, Yàlla nangul ko ko mu def ko am ca lu kenn dul am. Gannaaw loolu wax naa sànq ci xalu ci exposé bi ci question yi la, ci bi may wax sallallahu taala alayhi wa sallam ni nga xam ne noonu la mate, mu dellu see ci ni ko Cheikh Ahmadou Bamba doon ne ci farlu googu mu farlu, farlu googu mu farlu ba mu wax ne amul jëfi aada, moom amul jëfi aada, léppam ak jaamu Yàlla la. Nga xam ne fu mu toll ci àdduna mi ngi ko njàpp, te lu mu amee amee njàpp du tax waxtu julli jot mukk mu jóg kabar, day jàppaat. Nee na buur wata boor lañ ko jox, kenn du ko jox yàpp wu fanaan. Wet na Yàlla ba ñemewul njàpp mi mu julli woon, lu mu wér wér mu di ci julliwaat. Kooku buñ ko seetee ci doomu aadama yi ñi koy def, man xaw ma ko waaye dana néew. Gannaaw loolu buñ seetee xeeti melo yi muy fit, waxtaan yi fi weesu woon, waxtaane nañu ay fitam, aw fitam, waxtaan nañu ngorom, waxtaan nañu léppam. Gannaaw bu loolu wéyee, ni ma waxee woon ne sallallahu alayhi wa sallam ñi ko wuutu kenn ku ci nekk, waxuma la ki ko wuutu zahir ak baatin, nga xam ne nit yonent war a fese lay fese. Lii wuute bi mooy dootuñu ko tuddee mursal, dañ ko yónni ci jaam ñi. Waaye ni nga xamee ne yonent ku wuuteeg moom noonu ngay alko, alfardul jaami bi nga xam ne dafa wuutu Rasulullahi xaqiqatan, ku ko weddi noonu ngay alko. Dañu wax ne Salaax nii la bi salaax nekkee nii, wilaaya wër ko. Kon kenn mënu la am wilaaya te amuloo salaax, ndax wilaaya moo muur salaax. Wilaaya ci boppam nubuwa wër ko ni ndombo. Kenn mënul am nubuwa te amuloo salaax, amuloo wilaaya, amuloo salaax. Nubuwa ci boppam risaala wër ko. Wali yu tàmbalee fii dikk fii am kash am fatx, dikk ba fii yem fi. Diggante fii ak fii am na barzax li ñu tuddee al barzaxiyatul uzma. Fàtte naa sax lan moo la doon ci question bi. Waaw, léegi waaw, d'accord, les prototypes. Ma ne yonent mission mooy wàcc jëm ci fii, fekk si bindee fii niroog ñoom, ñu mën koo roy. Yonent Yàlla Isaa mi nekk mocc nit, mocc malaaka, looloo tax mu am jëf yooyu kenn mënu ko caa roy. Xam ngeen ne yonent Yàlla Isaa alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne sayyidatina Mariama yaayam ak doomu tantaam jooju wax Yusuf an-Najjar, maanaam Joseph le Charpentier, bi nga xamee ne tey Mariama bi mu juddoogul te papaam Misr defoon ne góor la, bu juddoo daf koy féetale Yàlla rek. Ba mu nekkee ca tàmpal ba di jaamu mook Yusuf boobu, bu ñu toogee di jaamu ba mu yàgg, bu seen ndox jeexee ñu ànd fab seeni karaaf dem ca marma diw ko ca ñëw dellusiwaat. Benn bis ndoxu Mariama jeex, Joseph ndoxam jeexul, mu ne ko nan dem duyi, mu ne ko déet, man du ma duyi, sama ndox jeexagul. Kooku continuer jaamu Yàlla, moom mu dem ca marma. Ba mu demee, bi mu demee ba nga xam ne mu ngi bëgg xuus ci ndox mi, mu yëkkati robe bi, dégg nga, bi mu yëkkatee robe bi xëcc ko ba fii, Sidna Jibril feeñu ko, nekk melow benn jeune, benn jeune homme, dégg nga, bu rafet trop bu mu ëpp. Muhyiddin Ibn Arabi neen su fekkoon dafa agsi woon rek, ruux bi ko suñu borom joxoon mu war ko ëf ci Mariama pour mu nekk yonte Yàlla Isaa, bu agsi woon rek nekk ko ëf fi saasi, bu dikkee dana am nature bu tranchant ba nit ñi duñ ko mën a jege, waxuma laak di ko mën a roy, waxuma laak ñuy jëfandikoo, ñuy jëriñu ci moom dara. Suñu borom xam nga ne bi yéefar yi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teewoon suñu borom yónni malaaka, xanaa di yónni nit, mu ne walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuuna. Dégg nga, am na fenn fu mu waxoon ne qul law kaana fil ardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'inniina lanazzalnaa alayhim mina samaa'i malakan rasuulan. Am na feneen fu mu wax ne bu fekkoonte ne malaayika, law anzalnaa malakan la qudiya al-amru summa laa yunzaruuna. Boo xamoon ne suñu borom dafa yónni malaaka, doomu aadama yi duñ ko mën a jege bay mën a jëriñ ci moom, te kon buñ ko jegee sax dee. Nature yonent Yàlla Isa, kon bu fekkoonte ne ba Ibra bi Jibril agsee rek daf ko ne ëf Sayyidatuna Mariam, bu Isa juddoo da nekk nature am day nekk loo xam ne lu tranchant la ba doomu aadama yi duñ ko mën a jege. Foofu kon Seydina Jibril tàmbali di waxanteeg Mariama ba fitam dal, ba fitam dal, bu mu ko naan inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan, qala innama ana rasul rabbika li ahaba laka ghulaman zakiyan. Mu naan ko anna yakun li ghulamun wa lam yamsasni basharun. Di waxanteeg moomu foofu, waxante woowu Sayyidatuna Mariam am ci itminaan, maanaam xolam dal, tiitam dañ, ni muy contempler jeune homme boobu, mbirum góor ak jigéen dal di koy dikkal noonu. Seydina Jibril ci circonstance boobu mu soog a ëf roox gi diggante tooyaayu gémmiñu Seydina Jibril ak melo woowu Sayyidatuna Mariama àgg, tax mu fàggul ko tuuti ci bachar yi, maanaam mu fàggul ko ak doomu aadama ba bi mu juddoo mën a nekk doomu aadama. Waaye gannaaw ruux la woon itam, moo tax xam nga ruux moom lu mu laal rek loola day dund. Moo tax mu daan mën a tabax ban comme picc mu ëf ko mu naaw. Looloo tax mu daan fekk ku juddi amul bët mu raay ko mu am bët. Looloo tax mu daan fekk ku dee mu laal ko mu dekki. Naka noonu xam nga Samiri yu mi nga xam ne ba mu deewee ba benn xaleel boo xam ne yaay ji dafa dee wasin ko ci àll bi, te suñu borom ci yërmandeem di yebal malaayika mi muy ñëw di ko nampal ci baaraam bii lem, di ko nampal bii ci meew ci bii. Dégg nga, fas wi nga xam ne fas Seydina Jibril, xam nga Seydina Jibril esprit la, maanaam ruux la, fas wi itam ruux la. Fa fi mu daan taxaw, fi fas wi daan taxaw, suuf soosu daal di tàmbali dund, ndax ruux nee naa leen lu mu laal loola day dund. Loolu moo tax Samiri yu bu mu màggee mu gis secret boobu mu tibb ci suuf soosé, moo tax ba mu tëggee, dégg nga, yëkk wa, maanaam nag wa nga xam ne or la, mu sotti suuf sa ca biir nag wa di naññ di dox ak dikki, mooy inni basurtu bima lam yabsuru bihi faqabadtu qabdatan min asari rasuli fa nabadtuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Loolu moo wax leen pour ne leen maanaam nubuwatu, maanaam la prophétie est descendante, nubuwa day wàcc. Parce que kon pour loolu ma wax leen ci ni ma leen waxee ne nit ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak mat la gu gën a mat, ndax foofu Seydina Isa Am na lu mu mënul ci mission bi parce que nature am permettre ko ko, sëyul, am na yeneen yu bari yu mu deful. Bon, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mat gi mu gën a mat moo tax mu ñëw niroog bindee fi, fexe ba sax ay mujisaatam ci gis bariwul, waaye lim indi ci ku ko seetlu, pour ma jox leen ci ay misaal dana bari, yëpp yëpp dafa ci leen ci sama bopp, mais kon temps bi du ko mat. Li gën a gàtt moo di, dégg nga, wilaaya moom day yéeg, mën nga jëm fee, waaye du àgg ci risaala, mais mën na dikk, dégg nga, ba nubuwa nekk nii, mën na dikk ba muur ko, waaye lu tegu ci kawam lay doon, du doon nubuwa ci boppam. Ndax xam nañ ne yonent buy def mu'jiza ci wilaaya gi mu amee la koy defee, parce que wax naa leen ne kenn mënu nekk yonent te nekk amuloo salaax ak wilaaya, mënuloo ñàkk nekk waliyu. Bon, loolu sax dafa tax am na question boo xam ne xëyoon naa trop ci tontu ko, question boobu ñu waxoon ne bi waaw Moussa bi nga xamee ne labal na ñooñu ak yonent Yàlla Noohin bi te sëñ Bamba ne moo leen joxoon, dégg nga, mbóot yi, dégg nga, ak benn xisa bu ñuy wax, man danaa dégg ñu wax naan nee na jaamu ne 3000 at xaw maa yu mel noonu. Alors temps bi manqué ko moom, regretté naa ko trop, mais li gën a kii moo di ne lan doon question nga di sax, parce que digression bi gudd na trop. Waaw, yooyu yëpp sax naa ko bàyyi, heure bi jot na. Li gën a gàtt moo di alfardul jaami muy sëñ Tuubaa daal, mboolem luy xeetu tariqa, mboolem luy xeetu waliyu, ku ci nekk dafa sa zawq daf ko mas, ku ci nekk mooy soppandiku ci yow, martaba bu war a ñëw ci yow moo la koy jox, lépp lu jóge ci Yàlla war a jëm ci yow moo la koy jox. Waxtu woo xamee ne teew na ci xadra ba, amul benn jaam boo xam ne sa tuñum suuf sañ naa raf ci lu ko neexul wala ñu rekki sa liimaan nga jëm.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye. Yaa ngi may wax ne kon lu ne mën naa ne, lu ne mën naa ne.
Bu nu nee nag loolu taxul si Ahmadou Bamba di Cheikh Ahmadou Bamba, gis nañ sax ci njuuj njaaj bi fii sëñ Moussa Ka di wax naan ko maqaamaati junney dee ki booti tayfuur ci sag raw nga ko làqoon te tax ci la foor. Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu weesoo yooyu, waxoon naa ci exposé bi ne nee na dañu seet xoli jaam ñëpp mu ëpp ci cofeel ci yonent bi ak ci suñu borom ba tax ñu tànn ko jox ko Xaadimu Rasul, def ko Xaadimu Rasul. Loolu ci ay xususiyaatam yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane, lenn la ci bi nga xamee ne juróom-ñeenti étape yooyu nit ki matale na leen. Gannaaw loolu ci la taxañu ñeenti dee yi ma waxoon. Kon waa ji foofu weesu na li ñuy wax muxaadara. Lan mooy muxaadara? Muxaadara mooy jaam bi nga xam ne ak ragalam Yàlla toll na ci mel na Yàlla su doon jëmm sapp ko, taxawu ko jeesi fu mu jadde yoon wi mu caw ko ko. Nga xam ne li ñuy wax siraatul mustaqim, Limaamul Xasaali misaale ko ne mooy al xuluq, xuluqul muumini dëgg, jikkoy jullit bi dëgg, nga xam ne léppam daf koy natt ci àndaari sharia ba du ëpp du yées. Ak tabeem ci àndaari sharia la koy natt, waaye du doon tabe gi nga xam ne tabe rek la ci moom dafa, ndax ku tabe dëgg maye day neex ci yow. Loolu taxu koy joxe lépp lu muy joxe ngir Yàllaa tax. Mu dem ci xeeti jikko yi ba yépp jeex, ñu ne kooku ni mu occupé juste milieu ci mboolem axlaaq yu tedd yi, maanaam jikko yu rafet yi yépp, mu ngi mel ne tey bu ñu nee nit kaa ngi jéggi siraat, boor bii safara la di rëdd wu jub, boor bii safara di rëdd wu jub, bu ñu faboon mellantaan teg ko ci digg bi ngir muy daw boor yi gën a tàng ci wet gi, di daw barab yi gën a tàng ci wet gi, dañuy fekk mu deewee ci point boo xam ne bu équidistant, maanaam buñ nattee digganteem ak wet gi ak digganteem ak wet gi ñoo yem képp. Nga xam ne bu fekkonte ne rëdd wu sew woowu nga xam ne digganteem ak tàng-tàng bee ak digganteem ak tàng-tàng bee ñoo yem képp, mooy dee bu mucc ba noonu nga xam ne buy dox du jeng benn bën bënu pusa ci gën a jëm ci genn wet la jikkoy waa ji ci àndaari sharia am mate ba du yokk du wàññi li ko sharia digal, taxul mu àgg ci al axlaaqul muhammadiya. Ndax Siddiq pour nga nekk ko, juróom-ñaari charte yi nga xam ne moom la Limaamul Xasaali yi wax, nit ki bu jóg xaadara noonu mu teewloo ne suñ borom a ngi ko sapp, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsaan ni mu ko firee mee di an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak. Booy jaamu Yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis, ndax ni ngay teewale ci sa xol ne boo ko gisul moom mi ngi lay gis, noonu nga koy teewloo ba nga xam ne dara ci àdduna loo xam ne lii doo ko ñemee def ci teewam ak màggam, doo ko def mukk mukk mukk, ndax xaala boobu nga dëkkee. Kooku mooy muxaadara. Boo fa jógee yaa ngi àgg ci mukaashifa. Mukaashifa mooy bu jikko yu bon yépp dañee, Lépp lu di bëgg àdduna dañ, xol bi day set. Xol mooy bérébu ruux, ruux mooy bérébu sirru. Xol bu setee, lépp lu koy xëcc jëme ci àdduna tàggoo na ak moom, amatul benn rapport ak àdduna. Bu ko defee li ñuy wax fatxu day ñëw, day jànloog ruuxi malaayika yi ak yonente yi, di jànloog arsh ak kursi ak lawxul mahfuz di ko jàng. Waa jooju nga xam ne mu ngi toll ci jóge na ci muxaadara, toll ci mukaashifa, bu ci jógee day dem ci mushahada. Mushahada nag ni ma misaale woon ne nit ki ba mu séenee safara yu muy tàkk, mu xam ne safara luy leeral la, luy lakk la, lu tàng la, boo ca laalee tàng, foofu la ci xam-xamam yam. Léegi kenn ki moom dem na ba àgg ca teg ci loxoom, xam ni mu tàngee. Kooku am na ci xam-xam, waaye ki ko raw mooy ki ñu ca sànni. Ki ñu ca sànni muy baddaañu, xamatul dara ci àdduna, nga xam ne ci moom daal ci xalaatam ak xelam dara lu dul safara amatul. Safara ko wër wet gu nekk, féete ko kaw, féete ko suuf, féete ko ndeyjoor ak càmmooñ, comme ku lab ci géej ñu la ndox mi di mëri wet gu nekk, noonu la mel ci Yàlla. Kooku nga xam ne moo toll ci fanaawu. Bu nu seetoon nag bu ca yàggee yàgg ca ba tàmm ko ba tàmm ko ba tàmm ko ba nga xam ne daanaka du ko yàqale si dara, day dellu si mel na meloon. Moo tax ñu ne wali day yéeg, yonent day wàcc. Yonent foofa lay tàmbalee, la mu gën a niroog nit ñi rek ci la gën a mate, ndax nit ñi gën koo roy, ndax nit la koo xam ne dafa indi mission boo xam ne lépp lu ci nit ñi war a def daf ko war a jëf ñu gis. Dégg nga, loolu danañu indi ci nu waxtaane wa innaka la ala xuluqin azimin. Waaye waa ji bi nga xamee ne weesu na étape boobu ba nga xam ne léegi amatul dara loo xam ne loolu dana ko def taasir ci moom. Ulama yi di ko misaale Sayyiduna Yusufa alayhi salaam, bi nga xamee ne Zaliqa mi ko doon sàkku, bañ ko tëjee ci kaso ba, bañ ko génnee te mu éviter ay nit, rey ay nag, di leen dagg loo yàpp yi, ñoom ñi ko mësula gis, bañ ko gisee dañoo tiit ne ngam di ko xool ba dagg seen loxo. Moom mi nga xam ne tàmm na koo gis, loolu yëngalu ko, mi ngi ci sax ay mbiram di ko doxal, mooy di leen seet ba xam nii ngeen di dagg seen loxo pour bu ëllëgee li ngeen ko doon ñaawale mu ñaawale leen lu ko ëpp. Ñu ne kon ci Zalixa ci bopp moo toll ci tamkiin ci mbirum Yusufa, ñele ñoo toll ci fanaa rek ci diggante bi, ñoo toll ci mushahada. Boo xamee ne nag jaam bi weesu muxaadara, weesu mukashafa ba dikk ci tamkiin, tamkiin googu ci boppam noo ngi bëgg a dem ci misaal mi nga xam ne moom waxuma Xaadimu Rasul bi ñu ko tuddee, ndaxte loolu taxsis la, ndax fadlu li ñu tuddee ngëneel ñaar la: al fadlu xusuusi ak fadlu amaliyun wa fadlu xusuusiyun. Jëf joo xam ne mérite la, da nga koo jëf ba ñu may la ko, nit ki ñi xare woon Badar ak ñi nga xam ne ñoo dàq jaamu Yàlla ci àdduna ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jëf yeneen jëf yépp. Ak amalu fadlul xusuusiyun mooy ngëneel loo xam ne dafa neex Yàlla rek mu def ko ci yow. Ni nga xam ne noonu la Cheikh Ahmadul Kabir ne li nga xam ne moom la nee na sëñ Daaru Asan Njaay la ko góor di jiitoo ci Yàlla, la ko nit di jiitoo ci Yàlla ba mu topp la, luy soob sa borom la mu def ko ci jaamam, waaye du ceegin muy loo xam ne góor guy takk tubéy rek koy liggéey. Loolu mooy fadlu taxsiisi, fadlu xusuusi. Ni nga xamee ne Màkka noonu la gën a béréb yi ak Madinatul Munawwara, Màkka ak Madina liggéeyuñu dara lu pàkk yi ci des liggéeyul. Ni nga xam ne jàkka yi noonu lañ gën a marché yi, fadlun taxsiisiyun la. Ni nga xam ne bisu àjjuma noonu la gën a yeneen bis yi, fadlun taxsiisiyun la. Ni nga xam ne weeru koor noonu la gën a yeneen weer yi, fadlun taxsiisiyun. Ni nga xam ne Laylatul qadar ci biir Ramadan fadlun tax noonu la gën a yeneen weer yi, du loo xam ne ñooñu ñoo ko sàkku, lu neex Yàlla mu jëf. Loolu moo tax Xaadimu Rasul taxsiis la goo xam ne suñu borom moo ko defal, daanu ci dikk.
Asalaamaaleykum sëñ Alassane Mbaye nay laaj, nee na dafa am ku ko ne Sëñ Tuuba bi mu daataan am martaba Xaadimu Rasul ñu tudde ko ko, jéggi na juróom-ñeenti étape. Bi ma laaj itam ci gannaaw loolu, man fan laa classé, maanaam fan laa féetale, fan laa teg Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam na ma ko gisee daal ci biir gaañi. Waaw, defe naa bokk na ci ay question ñi nga xam ne nee na ci biir murid yi am na suñu si jàppee Cheikh Ahmadou Bamba ne Yàlla la. Moom la ñu bëgg a tontu ne laaj bu njëkk bi nekk juróom-ñeenti étape yooyu, maanaam juróom-ñeenti jaar waay yu mu jaar yooyu, dëgg la, lu leer la ne bi mu daataan nekk Xaadimu Rasul
jéggi na ko, waaye loolu taxu ko woon a nekk Xaadimu Rasul, ndax ñeneen ñi dul moom jéggi nañ ko te nekkuñu Xaadimu Rasul. Juróom-ñeenti étape yooyu mooy lan? Lu yomb la, mooy rek li ñu tuddee maqaamaatul yaqin. Ndax yoon wi yoonu tasawuf rek laa wax, kon yoon yu bari yépp ci biir la ñu nekk, ndax yoon yi jëm ci Yàlla nee ñu mu ngi bare ne nooxi bindee fii, te xam sharia ak appliqué ko benn rek la ci ak li ci nekk ci diggante bi ci xatar, maanaam ci danger, ci bi ma waxee woon sànq ci sañ-sañu suñu borom. Waaye maqamatul yaqin dafa dugg ci taxliya, li ñuy wax taxliya mooy jiitu taxliya topp ci. Taxliya mooy lan?
Ndab li nga bëgg a def dara da nga koy raxas ba mu set. Mooy jëmm ji nga bëgg a àggale ci boromam, da ngay raxas xolam ba mu set, maanaam jikko yu ñaaw yépp dañ ci moom, nga dog digganteem ak lëndëm. Booba ngay soog a mën a def sa ñam wu sell ca ndab la. Bii nga dindee jikko yu bon yi ci waa ji itam, dox digganteem ak lëndëm, nga ciy mën a jëmbat lu baax la nga bëgg. Maqamatul yaqin mooy ragal Yàlla na mu ware dëgg dëgg ragal, yaakaar Yàlla na mu ware dëgg dëgg yaakaar, te ragal gi du yàq ci yaakaar gi dara, du ci wàññi dara, yaakaar gi nga ko yaakaar it du yàq, maanaam du wàññi ci ragal gi dara. Di sant Yàlla ci xéewal yépp ga ca war, muñ muñ gu rafet ci lépp loo gis ci àdduna, di tuub foo toll. Sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub, man de bis bu ne danaa tuub lu ma 100 yoon. Daf ko waxee noonu rek, waaye nëmmul lim bi bari waaye gi la jublu. Dëddu nga àgg ca dayoo dëddu ba, wakkiilu ci Yàlla, bàyyi koog sa mbir, nga àgg ca dayo ba. Rida mooy lépp lu Yàlla def mu neex la, nga gërëm ko. Foofu am nanu xisa bu ndaw buñ ci wax. Cheikh Ibrahima Ibnu Adham doon na tukki dem ba jubu ba dajeeg benn soldaar. Soldaar bi di ko laaj dëkk bi, yoonu dëkk bi fan la. Fekk na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bàmmeel yi. Loola di dëgg fu moom, mu joxañ ko bàmmeel yi. Kooku defe ne daf koy foye, mu ngàdd ko, mu rot ci suuf. Ba mu jógee mu delloo laaj ba, dellu ko laajaat dëkk bi laa lay laaj, mu joxañati ko fa mu ko joxañoon, mu dóorati ko mu daanu. Ba ca ñetteel ba, ki mu àndaloon aksi ne koy ay waa ji de, yow xanaa xamuloo ne kii mooy Cheikh Ibrahima ibn Adham, li mu lay wax mooy dëgg ci moom, fooye wula. Mu ne ah, kon dina ma baal, sëñ bi baal ma. Mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu, ba ma daataan jóg, ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la, ma soog a jóg. Ñu ne kookoo àgg ci Yàlla, aarif billahi ba ne déedéet, du kooku. Cheikh Abdurahman ibn Awf mi ànd nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg ci Yàlla. Ndax nga ne ko, mu ne ko lu mu def? Mu ne ko moom di ba mu xëccoog benn soxna diggu tool, kii ne ko fii la rëdd yi yem maa moom lii, kii ne ko déedéet, loolu bokkul sa tool, sama tool la, fii la rëdd yi jaar. Mu ne ko Yàlla na la Yàlla rey lakk la. Jóg bëgg a sempi bant yañ fa doon toxal rëdd wa, daanu ci kàmb gu ñu taaloon ab xatax, dal di dee. Mu ne ko naka nga waxee ne kii nga xam ne dañ koo tooñ muñu ko ngir Yàlla lu dul di fayu, na mu gënee àgg ci Yàlla kii nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, jëlale naa ne toppul waa ji benn xaq, waaye day taxawu suñu borom balu ko ba mu xamal ne ko baal naa mu soog a jóg. Mu ne ko waaw, kii dafa toll ci maqamatul yaqin rek, lépp lu suñu borom def neex na ko te jaam ñëpp yërëm na leen ngir suñu borom. Kee nag dafa doy suñu, dafa wees foofu doy suñu borom ba mu teg ko place boo xam ne sañ naa jëfandiku ci jaam ñi, ku jàdd sañ na laa yar, dégg nga, lépp lu ko neex sañ na koo def ci jaam ñi, kooku gën a àgg ci Yàlla. Moo tax ma ne maqamatul yaqin taxul sëñ Tuuba nekk Xaadimu rasul. Kon riba jooju ñu waxoon, mahabba ci topp moo di sopp. Sopp amulub dayo, gaañu rawante nañ ci sopp yi. Maqamatul yaqin yooyu, ñaari nit mën ngaa gis 100 nit, kenn ku ci nekk toll ci maqamatul yaqin te du tax ñu yem, ndax jëmm yi ci seen bopp ñoo wuute. Li sëñ Tuuba waxoon ne bu leen ma gërëm gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi, moo di jëmm ju nekk Yàllaa ko bind na lawbe ba yette këll ba. Boo yéenee borom këll bi li ci fees nga ko mën a defal, la ca xajul xaju ca. Sëñ Tuuba ñi ko dëngaloon seenub këllit ku ci nekk feesal na ko, waaye taxul jaam ña yem. Moo tax mu ne bu leen ma gërëm gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi.